Ma nangu ngeen téye Bachir Fofana si lii, du ma nangu ngeen téye li nga xamante mooy Moustapha Diakhaté si lii, du ma nangu ngeen téye Assane Diouf si lii, du ma nangu ngeen téye Abdou Nguer si lii, parce que ñun ñoo ko doon bañ. Loolu moo tax peut-être que ku xamul le président Bassirou Diomaye Faye, constance bi mu nekk mooy am na loo xam mënu ko woon moom di ko bañ, doon ko ñaxtu bi mu nekkee dans l'opposition, tey bu ñëw au pouvoir di ko gis. Moo waxaat la ko encore une fois, ma ne li Yàlla def mooy moom li mu wax nii lépp li mu lim, lan la ñu téye Bassirou Fofana, lan la ñu téye Abdou Nguer, lan la ñu téye Assane Diouf, lan la ñu téye son waaj Lat Diop, ancien DG de la LONASE, te ñu ngi fay bëgg a yàgg, kenn waxugu seeni cas. Ñun ñu ngi yeewu suba suñu kër yi di añ, di reer, di ndékki, di dem, mais ñoom ñu ngi si kaso boobu ba léegi. Ñi nga xamante ne mooy jour yaa ngi dem fi mu toll, li muy gën a gaaw nii gaaw, Abdou Nguer def na 100 jours si kaso bi. Personne n'en parle. La nga doon xeex démb, tey moom nga ñëw tey noppi si ba pare, société civile yu bëree bëri noppi si. Ma ne Yàllaa mën a atte.
100 jours, le temps suffisant pour évaluer.
Mbir yi looy gën a dem, looy gën a dem Sénégal ñuy gën a xamante. Lu ñuy gën a dem, Yàlla di gën a wane kenn ku ne ni nga doon. Ma ne mutisme ñenn ñi, tekkaar ak ñenn ñi, noppi ñenn ñi, man jaaxal na ma. Y'en a marre bu jamonoy Macky Sall, brib dip ñoom ñu génn ñaxtu. Jamonoy Abdoulaye Wade, brib dip ñu génn ñaxtu si li nga xamante ne mooy les libertés individuelles yi ñuy bafoué. Yeneen yi nga xamante mooy société civile yi, man déggatuma si kenn. Demoon na fi ay jamono, am na ku ñu fi téewoon, kilifa, yenn kilifa yi si société civile dem nañu ba si sëñ Muntaxa ba Touba di ko ñaanal ñi nga xamante ne mooy njëkk. Tey kenn ñëwatul sax di ñaan njëkk ñi nga xamante ne mooy ñoom Farba Ngom, ñoom Khadim Ba, ñoom li nga xamante ne mooy Lat Diop, ñoom Bassirou Fofana, ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom Abdou Nguer, kenn ñëwul ñaanal ay njëkk sax au moins. Lan moo tax bi si ay jamono ginnaaw nga nangoon utal ay njëkk ñenn ñi, tey nga ñëw noppi? C'est la peur ou bien li nga xamante mooy sa yoon nekku si, wala mutisme bi? Lan moo tax noppi gi? Moo tax kenn laa si jaajëfal muy Babacar Ba, Forum du justiciable. Nit da ngay am conscience, nit da ngay dëggu. Gis nga say waxu ta, gis nga nit foo koy jàppee mooy ay waxu démbam ak ay waxu tayam. Su méngoowee kooku jàpp ko nit la, waaye su ñàkkee méngoo nag, lu la dal si nit ki yaa ko tooñ sa bopp. Léegi nag Ousmane Sonko moo waxoon lii.
Jërëjëf Bamba.
Tey lii moo xew. Ma ne comme ni ko waa ji waxoon, bu fi yemoon sax mu neex.
Jërëjëf, merci beaucoup, am na solo. Abu mu ngi ñuy dab moom itam, ma koy ziar bu wér a wér ci nga fekk ñu nekk ci waxtaan wi jëm ci li ñeel gaa jàpp yu bari yi ak délibéré yi nga xamante ne ñu ngi ko doon di xaar, dossier yu baree bari. Tey ji ka Moustapha Diop gis nañ ko moom itam, loolee ñu dàq ko. Tey ñu gis également premier ministre, kàddu yi nga xamante ne waxoon na ko jëm ci liberté nit yi nga xamante ne dañ ko bëgg a foowee ñoxor ñaay rek ñu jàpp ni ñu yóbbu la instruction.
Salaatu wasalaam ala rasulillahi. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu,
Salaam.
di leen ziar, di jël suma ziar yëpp di ko jox ñi moom njabootu maam Hadi Touré bi nekk Fass Touré. Nga xam ne tey le 23 di bés boo xam ne dañ ci fàttaliku maam Hadi, di bés bu mu wuy ji woon boroomam. Ku tudd maam Hadi Touré, tudd Fass Touré, tudd alxuraan, tudd Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, tudd Seydi Hadj Malick. Di ziar bu baax nag sama soppe yi nekk foofu, jaare sama ziar ci sama sëriñ, sëriñ Mouhamed bu sëñ Amdi Moustapha Touré. Ziar bu baax sëñ Abdou Aziz Touré, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla mu gudd fan, di ñaanal nag ñëpp ñi nga xam ne jaar nañu Fass Touré, di ñaan leeru alxuraan ak arafu alxuraan yi nu mu toll ci yiw, Yàlla na ko Yàlla defal maam Hadi Touré ca Fass. Di ziar bu baax sëriñ Bassirou Diouf mi ma jàngal Pikine, foofu la génnee muy Fass Touré. Ci wàllu justice boobu ngay wax, maa ngi ñaan doyen des juges bi yor dossier Badara Gadiaga, sama doomu ndey, maa ngi ñaan secrétaire am yi ñu dimbali ñu, ndax këyit bi ñuy ñaan visite ci Badara dafa commencé di manqué. Ñi fay dem aussi ñu commencé di leen di wax ni il faut que famille bi rek, te la demande est supérieure à l'offre, parce que Badara ni toll, ñoom ñoo tëj Sénégal, te Badaraay Sénégal. Ma leen di ñaan rek, comme biñ ko convoqué, Sénégal yépp ko wuy si, te xamuñu ko, ñenn ñi gisuñu ko ci bët, dañ koy dégg rek, ñu téye ko mu naqari Sénégalais yi. Sénégalais yépp a jóg nag bëgg koo fekk fa mu nekk pour nuyu ko, seet ci lu mu nekk. May ñaan doyen des juges, comme mu ngi bénéficier de présomption d'innocence, comme la ko procureur jiiñ.
Ka moom société ba nee na moom xamul Badara. 9 millions yam doon dimbali nit ñi, ña yóbbu ca télé ñu dem di wax di kàcc, mujj naa fer ndax du jëm kaw. Donc ñuy ñaan le temps que mu toog moom di muñ nattoom, ñuy ñaan nag ñi ko bëgg a seet si mu yéwénal leen ko, parce que dafa bokk ci wàllu yoon buñ la téyee nit ñi di la seet. Beneen bi mooy message Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye bi ñu téye foofu, lu waxoon nañ ma ko man ci kaso bi, ma leen koy jàllale. Dañ ne Sen TV la ñuy seetaan. Mohamed Diop, seen show dafa xew temps yi, niveau seen show dafa élevé.
Bu baax a baax sax.
Ñoom mënuñu ko am ci rajo bi synchronisation.
Waaw.
Te nag émission boobu la ñu am, ndax chef de chambre yi dinañ seetaan émission yi, journal yeeg yooyu, mais seen show bokkagu ci. Heure boobu day fekk ñuy seetaan leneen. Bëgg nañu muy jaar ci rajo bi, parce que comme émission bu ñu toll ñu fay dalal ay kàngam. Li ma Ablaye Ndiaye yóbbante woon wax naa ko, te bi may génn ci kaso bi waxoon nañ ma ni nañu fexe ba Sen TV aussi ñuy synchroniser lépp li am ci télé bi, parce que rajo yi kenn ku si nekk da ngay takk sa rajo ci kaso bi.
Wala rajo yi ndaw yi ñu yor.
Te Sen TV rek moo fi def loolu. Donc ma koy ñaan nag waa télé bi, rédaction bi, Simon, Bougane, ñoom Evelyne ak yéen ñëpp, direction bi yëpp, parce que ñoom sax réclamé woon nañu émission boo xam ne day wax ci droits humains fii ci kër gi. Parce que yeneen télé ya ko doon def dañ leen mujj di fenal prisonniers yi, di leen sosal, di leen waxal lu dul dëgg, ba finalement seetaanatuñu émission yi ña ko créé woon ci wàllu justice, parce que dañ fa nekk di sosal prisonniers yi. Léegi nag comme Sen TV mooy seen télé nag, bëggoon nañu loolu, te man personnellement bëgg naa mu am benn espace boo xam ne daan Waxtaan pour que ci wàllu droits humains détenus.
Loolu foofu mu am. dina ñëw. Non, dina ñëw incha Allahu rabbi.
Donc loolu laa doon wax. Wàllum jàpp yi ngay wax, daf ci am nag jàpp boo xam ni wax nga ko léegi, bu jaaxal ñëpp ci benn jëmm muy Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye la ñu jàpp, kenn ñemewul commenter ci jàpp bi ndax dafa jaaxal ñëpp, parce que dañoo jàpp ku baax, dañoo jàpp koo xam ne 12 ans wu Macky Sall nit ñi dañ doon laaj sax ndax politicien la. Maodo Malick Mbaye, moment bi ñu koy jàpp, JIMA groupe bi nga xam ni ay étranger, ay ambassadeur, ay diplomate moo leen représenté Afrique. Moment bi ñu koy jàpp mu ngi am ay succès diplomatique. Lu xew? Bu ko neexoon toog Maroc, mais wuy si na ñaari yoon. Man dama bëgg a xam ndax succès Maodo Malick Mbaye bi sur le plan diplomatique ba ñu jël ko nommé ko JIMA, fu président dem dana ko fa fekk. Bi Macky Sall di nekk fii, fu mu dem dana fa fekk Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye jaar na Thiès, segam kër sax, suuf sax bu ñu ko may joxaan Thiès mu rejeté ko, joxe ko, yore fa ay association. Maodo Malick Mbaye 12 ans. Maodo bi muy démissionné dafa leen jox ba jox leen carburant bi des, delloo leen otoom, delloo leen lépp, toogul sax xaar ñu jëlee ko fa. 12 ans musul réclamé wu ci Macky Sall ministre, musul réclamé wu ci Macky Sall benn poste, te def médiation. Xeex bu am Sénégal, Maodo def médiation ci suuf. Ba pare tooñoon nañ ko ci yëfu Adji Sarr yi, yàq ci deram, bëgg ci toftale jarbaatam, bëgg ci yàq këram, ba police ko doon garder. Mais jëmmi Maodo, man lu xew? Man dama bëgg poser question, laaj ndax léegi croix d'honneur wala chevalier de l'ordre ndax dañ koo transféré di ko joxe Rëbës pour ñu baax ñi? Ndax léegi baax ci réew mi délit la? Chebe bu riis ci réew mi ndax délit la? Tabe ndax délit la? Tahirou Sarr, Badara Gadiaga, Maodo Malick Mbaye, zéro faute. Ah, man affaire yaa ngi may bëgg a jaaxal nag, mu may bëgg a jaaxal. Bu dee ñi ñu war a kañ seen gestion, ñi ñu war a kañ seen 12 ans de gestion, mais ñun ñu ngi doon suivre ANAMO. ANAMO bi fi ko Wade bàyyi woon, bi Maodo Malick Mbaye ñëwee daf ko yéegal, élevé ko.
Bien sûr, bien sûr.
Mais nit ku mel noonu ci ragal Yàlla, nit ku mel noonu ci yiw, nit ku mel noonu ci sell, nit ku mel noonu ci relations humaines, nit ku mel noonu ci ñi ragal ak nit, Maodo Malick Mbaye doon na turandoom ci turam ndax baax, ndax discret.